Ousmane Sonko daan nañ ko 6 weeru sursis, donc dina nekk candidat, du nekk candidat? Moom def na ci ay leeral, nee na dara dara kenn du ko teree nekk li nga xamante ne moom mooy candidat. Nan nga gisee jàngat boobu noonu, cheikh bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Comme ñu gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax suñu xalaat ci tolluwaay réew mi. Defe naa ne Sonko moom dina nekk candidat, du nekk candidat, loolu du question.
Lan mooy question bi kon?
Li question mooy, fa tabaarakallaahu, mooy ëllëg bu ñu demee 2024, ñi ñaanal ko Yàlla mu jox ko réew mi. Mais defe naa ne Sonko, ku ko bëgg xañ candidat fii ci réew mi, defe naa ne yow moom kuy indi fitna ci réew mi. Boobaa buñ ne kuy indi fitna rek, mooy ku pare pour xañ candidat Sonko ci candidat 2024. Parce que askan wi ñooy tànn, askan wi ñooy décider. Askan wi ne liñ décider mooy Sonko dem candidat jël réew mi. Macky Sall ci boppam amul droit wu troisième mandat, amul droit wu dem candidat. Moom nag lenn rek a nekk ci boppam bi, mooy fexe ba gàllankoor Sonko, ba Sonko bu mu dem, bu mu dem. Moom nag boobaa mu jéem a porox ndollu xool dina am wala. Mais dafa am loo xam ne boo ko bëggee forcer da ngay sonn, te boobaa li nga liggéeyoon ay at dafay yàqu. Mooy tey ñëpp d'accord nañ ne troisième mandat mënta nekk ci réewum Sénégal. Ablaye Wade loolu moo ko fi jëlee woon. Te gis nga nguuram nga ba muy jeex fu mu mujj ci ay xeex, ay manifester. Macky Sall tamit bee boo mu gëm Yàlla, xam ne lépp lu mu defutoon ci nguur gi ba jamono bi dootu ko def. Parce que nguuram jeex na.
Loolu nga gis daal.
Ah, nguur gi jeex na tàkk. Parce que nguur gi jeex dafa am signe yoo xam ne daf koy wane. Tey bu ñu demee ba réew mi toll foo xam ne policiers yi ci boppam yërëmatuñ askan wi. Li leen li ñu yor nga xam ne muy ngàndaay. Ñoom jàpp nañ ne léegi askan wi rek moo ko tax a jóg. Fu manifeste amee, policiers yi da nga dégg rey nañ nit, rey nañ ñaari nit, rey nañ ñetti nit. Dem nañ ba agresseurs yi ne ci réew mi, yi ne ci koñ yi, policiers yi ci boppam talatuñ agresseurs yi. Léegi liñ tal mooy fépp foo xam ne manifestant am na fa, moo xam lu aajo ci opposition bi, ñi fexe dem, ñoom daal loolu rek mooy seen yitte. Moo tax dëkk bi agresseurs yi ñu ngi fi fees dell. Mais li may wax ci loolu mooy Macky Sall moomut réew mi te doonut ko. Askanu Sénégal yaakaar lañ amoon ci moom ak wóolute. Réew moo xam ne justice bi doxul. Réew Macky Sall lañ gis justice boo xam ne moom yow ay ree sax la lay def. Yow da ngay toog rek, da ngay toog rek génn ci bureau rek ne wax loo xam ne mën na taar réew ci justice. Taxaw ne mandat nañ ko, na dóor nañ ko nangam 6 mois justice. Nangam na yoo xam ne daal ay reetaan sax da lay mujj. Waaye jàmmi réew mi mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko. Wax naa ko, waxati ko.
Loolay jàmmi réew mi.
Loolu mooy jàmmi réew mi. Bu dee bëgg na jàmm ci réew mi, na bàyyi Ousmane Sonko. Galgal yëpp yoo ko koo xam ne lu mat 3 ans yaa ngi koy galgal, mosoo cee am ndam. Waaye ba ko xam ne ko ndimbalal Yàlla la ànd ak.
Ah, bii nii dafa mel ni am nañ ci ndam parce que dóor daan nañ ko 6 mois.
Amaguñ ndam de. Ousmane Sonko mën nga koo tër ñàdd. Waaye fekk rendi woo ko, rayogoo ko.
Ñu ngi ci jëm tamit le 16.
Baax na.
Mook Adji Sarr tamit.
Yàlla xam ne seen gal gal yi yëpp fi muy mujj mooy nangam nangam rek. Ci ay kese kese rek lay mujj parce que dafa am loo xam ne. Dafa am loo xam ne, Abdou Fall, loolu nit ñi ñoo comprendre système mu Macky Sall. Mooy képp ku koy opposé wu, dina fexe gàllankoor la. Loolu moom daf na ko Karim Wade. Daf na ko Khalifa Sall. Bi mu ñëwee ba ci Ousmane Sonko ne askan wi ñoo téyel seen bopp Ousmane Sonko. Lii askan wi ñoo ne ko lii moom du jàll. Ñoom na instant dañuy testé. Testé nañ si 2 mois. Gis nañ ñi kii. Ñi ne xaaral ñi def 6 mois. Nanga di dañuy testé rek, mais seen test yi yëpp nit ñi dafa am lu ñuy xaarandi. Mais ci lii raam ci ñag bi la jëm. Ñi war a wax nañ wax. Kilifa diine yi, ñi nga xam ne ñoo fi représenté seen maam yi, représenté fi seen baay yi, nekk ay kilifa, am ay taalibe. Bu ñu waxee nit ñi déglu, dégg leen, déglu leen. Nañ wax. Réew Macky Sall, yow xoolal ñaata doomu aadama, ñaata jeune lañ tëj ci kaso yi. Lu mat 500 lu ko ëpp.
Bari na.
Léegi ñooñu ana ñi leen yaakaaru nekk seen ginnaaw? Ah, ci ay manifester, ku génn ñi jàpp la. Waxuma la sa tëj bi, waaye takk der buntu xatal bu ñu lay buntu ak li ñu lay wan. Sàll mi xaq Sénégal yi bu ñu ko jàppee du baax de.
Doy na waar. Ci manifester boobu noonu laay ñëw, parce que jamono jii nii ñi ngi gis ñi nga xamante ne moom mooy waa Ngor, waa Yoof wala waa Wakaam, jàmmarloo bu méttee métti ñoom ak takk der yi jamono jii nii. Nan nga gisee lool? Am na ci sax ñaari bakken yu ci rot, mu nekk loo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Donc nan nga jàngatee loolu noonu, sëñ?
Waaw, loolu moom, Abdou Fall, lu ñuy ñaawlu la. Lu ñuy ñaawlu la ci réew mi. Parce que xëccoo, ñi ne lan la ñuy xëccoo? Ñi ne état mooy xëccoo suuf. Xëccoo suuf ba ñaari bakkan rot ci. Waxuma la bakkan yi ci rot sax, mais yàq yiñ fa yàq ci ñoo xam ne ci seen place yooyu lañ yaakaaroon di ciy tedd. Di ciy tedd, di ciy teddal seen njaboot. Loolu dafa ñaaw ci image Sénégal. Waaye yii yëpp dafay wane nguur gu bëgg a jeex rek. Nguur gu bëgg a jeex. Nguur gu bëgg a jeex rek lay wane. Lay tegtale. Moo war a justice bi doxut. Waaye nag Yàlla dafa wax ci Alquran: wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Jéggi siraat lu am la. Te lu waay atte fii, ëllëg da nga ko atte yowmal xiyaam. Lu waay atte fii, ëllëg yowmal xiyaam da nga ko atte. Wa kulluhumu aatihi yowmal xiyaamati fardan. Ëllëg yowmal xiyaam, kenn ku ci ne, moo xam juge bi la, moo xam président bi la, moo xam député bi la, moo xam chef de quartier bi la, kenn ku ci nekk da nga toog ak Yàlla table par table, mu laaj la yow la nga yoroon noo ko doon sàmmee. Waaye topp nguur rek, nguur neex nga ne ci rek. Ah, Macky Sall, Sénégal bu dee 100 nit lañ ci misaal, 99 yëpp kontaanuñ ci moom. Ngir lan? Ngir ñàkk yërmaane gim ñàkk yërmaane ci askan wi. Yàlla mi bind nit ñi sax dafa am yërmaane ci ñoom. Mais Macky Sall amul benn yërmaane. Benn yërmaane amu ko. Waaye nag nguur gu dul jeex amul.
Dëgg la. Ci loolu gis nañ ñi nga xamante ne moom mooy ay mbër yi nga xamante ne Macky Sall recevoir na leen fële ca palais. Donc ak situation yi nga xamante ne ñii ñi ngi jàmmaarloo ak takk der yi, ay bakken di ci rot. Ñi ngi wax problème mu Ousmane Sonko fii, ñi ngi wax waxu Khalifa Sall, waxu Barthélémy Dias. Donc ñu xëy gis ay mbër yi nga xamante ne tey jii nii ña nga woon fële ca palais di kontaan, di kaf, di foo, di ree, comme si que dëkk bi dara xewul. Nan nga jàngate loolu ak mbër yi?
Waaw, mbëri moom defe naa ne dañoo xaw a ñàkk fayda. Parce que ñoom ñooñu tey, bépp teraanga bu leen Yàlla jox, yaa ngi dégg, askan wi ñoo leen dooleel ba Yàlla jox leen ko.
Dëgg la.
Comme buñ nangu tey ñi leen di manipuler ci yoo xam ne, parce que Macky Sall dafay teg stratégie. Ñaareel, bu bëggee def yenn yi, dafay dugal loo xam ne bëgg a dox ci xelu nit ñi pour ñi fàttalee. Parce que gis na ne instant bi bu bàyyi woon noonu rek, affaire bi dina xaw a yëngu wala dina gën a ëpp doole. Moo tax mu ne xaaral ma doxali lii ci diggante bi. Muy jéem a yow yaa ngi fi toog 10 at ak 12. Mosoo recevoir mbëri. Mosoo la ñu lijjanti. Bàyyi ba 8 weer dese la. Bàyyi ba def say tooxi duuna ba pare. Justice àtte loo xam ne réew mi mën na cee doxee tàkk. Nga ne xaaral ma profité ci. Nañ am xel. Yàlla ba muy wax ak yaa ulil alba, borom xel yi lay wax ak.
Dëgg la.
Kon mbëri buñ nangu ñi leen di saraxe. Parce que population bi fuñ yegg nii, population bi ñoo leen fa yeggale.
Dëgg la.
Te xam naa ne jamono yi nag population bi ñoo décidé te kontaanuñ ci ñoom. Vraiment.
Waaw, bëri na coow trop.
Bëri na coow, kontaanuñ ci ñoom. Parce que dafa am loo xam ne boo ko defee daal da lay yàqal lu bari.
Ci nguur gi jeex noonu, parce que ja Abdoulaye Wade bi mu fiy nekk, bi nguur gi di waaye jeex, ci lañ gis mu recevoir li nga xamante ne moom mooy ay mbër. Kon est-ce que du loolu li ngay
Xam nga Macky Sall nguuram gi, signe yi ci nekk yoo xam ne signe waaj a jeex la bari na.
Mooy yan ak yan? Borom solution, wax ñu yan ak yan la. Wala nga ñamal ñu si as rek.
Mbaadu signe yi ci nekk yoo xam ne daf lay firndeel ne nguur gi dafa bëgg a jeex bari na. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo xoolee rayante bi, policiers yi. Xam nga Ablaye Wade, defe naa ne am na manifester boo xam ne amoon na fi. Defe naa ne lu ko gënoon a yéeme amul. Ba booba ba mu amee, suñu maam di El Hadj Ibrahima Niass moo génn Na ko Ablaye Wade génn joxel nguur gi. Sénégal ñoo la tànnoon. Yaa ngi dégg? Dem nañ ba doyal ci yow. Liggéey nga, wax dëgg Yàlla liggéey nga. Kon nag joxel nguur gi nga bàyyi fi nga dem. Waaye loolu nag instant bi moo manqué ci réew mi. Moo
War nañ amaat yeneen Cheikh Ibrahima Niass yooyu.
Waaw kañ, comme kilifa goo xam ne day décider. Xool lu neex askan bi. Waxuma la lu neex Macky Sall de. Macky Sall li ko neex mooy ku ñëw naan ko yaa fi nekk ak man ngaa doonaat candidat ak. Loolu képp ku ko koy digal yaa ngi koy nax. Manta nekk. Askan wi ñooy décider te doyal nañ ci Macky Sall.
Doyal nañ ci moom.
Doyal nañ ci. Boo gisee ni parce que nit ñi xam nga Yàlla bu lay folli fi muy njëkk a jaar mooy xam nga Macky Sall bi muy jël nguur gi 2012. Kenn yaakaare wutoon ko. Yàlla moo xotti xolu doomu aadama yi defoon ko ci ñi votel ko. Am na ñoo xam ne votel nañ ko sax te xamuñoo lu tax ñi votel ko. Léegi nag Waaw kañ, voté lu faj mer ak ki fi nekkoon ñu doyal ci moom.
voté lu faj mer. Waaw.
Léegi nag tool moom itamit fa mu tolloon noona foofu la Ousmane Sonko toll ci doomu aadama yi. Dafa am loo xam ne wa annal fadla la bi yadillaahi yuti man yasha faalun lima yuridu, Yàlla gi la. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Yàlla moo xotti xolu doomu aadama yi def ci Ousmane Sonko. Moo tax boo ko bëggee indil jafe-jafe, sa bopp rek nga indil jafe-jafe.
Yow am nga yaqin ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection 2024 yi?
Amul lenn loo xam ne maa ngi ko ci sikki sakka.
Loo gis la wala luñ la dee, comme xam naa ni yow moom li ngay dugg xelwa bari naag ak yooyu noonu, wala luñ la wan la?
Waaw, dafa am loo xam ne li ma koy faral di waxee nekkul lépp nga lépp lu la Yàlla wan nga wax ko.
Wax ko.
Parce que doomu aadama rek bu lay wax sekkerem chaque jour nga génn waxi ko. Bu yàggee dootu la wax.
Dëgg la.
Man itamit ne damay déxalanteeg sama kurus ci ismulaay laxsam yu wuutee. Yàlla di may tegal imaasu réew mi. Waaye nag loolu dafay ànd ak secret, dafay ànd ak nëbbu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye nag Ousmane Sonko ñun amul benn sikk sakk bu ñuy def ne dana dem candidat. Loolu moom ñun sikk sakk wuñ ci. Non, non.
Amul leen ci xel ñaar.
Amuñ ci benn xel mu dal lañ ci am.
Waaw, waaye sénégalais
Parce que problème bi mooy gis nga kii Abdou.
Waaw.
Ousmane Sonko li tax nit ñi bëgg ko, gënul nit ñi ndey, gënul leen bàyyi. Dafa am tappale goo xam ne dafay yàgg a nekk ci réew mi. 1960 ba léegi. Yaa ngi dégg? Ñi gëmloo bépp président bu fi nekk. Gëmloo nit ñi ne réew mi amul dara. Réew mi pauvre la te réew mi pétrole mi ngi fi, gaz a ngi fi. Ousmane Sonko bi mu ñëwee, xale ñaata xale ñoo dee ci ndox mi, ñoo xam ne dañ doon daani seen doole bitim réew.
Bari na.
Loolu mënoo ko, nit mënu koo xayma sax.
Déedéet.
Ñoo xam ne dañoo daanu, dañoo dee ci ndox mi. Ñii doon dem bitim réew doon dox far dee. Ah, te lépp lu ñuy uti bitim réew, lu ci ëpp mi ngi ci réew mi.
Dëgg la.
Mais képp ku fi toog rek, yow boo toogee sa njaboot toog, say doom toog, say goro toog, ah, baadoole yi moom di gën di kii rek, di gën di dellu ginnaaw rek. Ousmane Sonko noonu loolu la gëmal nit ñi, xamal ko askan bi. Yee ci nit ñi ba nit ñi yeewu. Loolu moo tax nit ñi wala jeunesse bi Ousmane Sonko seen bakkan bi lañ teg ci moom. Bañu ci dara.
Li xale yi naan ñu moom rek la ñuy topp.
Moom rek gars yi de, moom rek la ñuy topp de. Waaye gënu, comme ni ma ko faral di waxee rek. Gënul kenn yaay, gënu kenn bàyyi. Mais dafa am lu mu wane. Dafa am lu mu wane. Jeunesse bi am ci moom yaakaar. Kilifa yi am ci moom yaakaar.
Dëgg la.
Ah, fa tabaarakallaahu, te lenn tamit bokk na ci li ko may doole. Mooy jaay doole gi ñu koy jaay doole.
Waaw.
Man Ousmane Sonko defe naa ne yoon bee biñ tojee otoom.
Waaw.
Man laa commencé jël sama engagement ci moom di koy ñaanal. Du ma ko nëbbu.
Dëgg la.
Parce que dama toog seetaan image yi métti ma. Man booba nag laa ne te bëri naa ci ay morom.
Waaw.
Tey bu dee 100 nit ñoo ko bëgg. 99 yëpp ci jaay doole gi koy Macky Sall jaay doole. Ah, ci lañ ànd ak moom. Kon dafa am loo xam ne boo koy def foog ne da ngay yàq, mais da ngay defar.
Da ngay defar.
Kon côté boobu xam naa ne foofu lañ ci mën a yem. Ñu dugg ci li.